Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci li ngeen di déglu rajo African Time News ci YouTube bi ak ci Facebook bi. Tey nag di talaata, yemoo ak 28 ci weeru décembre ci atum 2021. Papa Ndaw ci waxtaan wi, Ousmane Lo ci ngarala gi. Li fiy dég-dég tey nag te seen mbokk Papa Ndaw nar koo faram fàcce, li jëkk mooy TER bi inauguré nañ ko. Njaatige réew mi di président de la république jëlee na ko ca gaaru Ndakaaru, yóbbu ko ca gaaru Diamniadio, delloosi ko. Kon tàmbali na. Waaye li jaaxal nit ñi mooy ay bis gu nekk, mbokk yi, ci réew mi am waaju fi këpp kees, kees gu mag a mag te diis a diis, kenn xamul lu tax. Mbirum góor jigéen yi it jaaxal na nit ñi, ndax ca ngombalaan nga fële di Assemblée nationale, député yi nga xam ne ñoo bootoon dañu caa dellu gannaaw ba bennoo sax seeni mbir leeragu ci. Mbirum mbas mi moom itam dikk na jaaxal nu, ndax da daan dellu gannaaw, waaye fii mu nekk nii daa mel ni mu ngi jóg ndànk ndànk ba jaaxal nit ñi. Bu ko defee dañuy téye Papa Ndaw aslëf balaa dem tënkal nu yenn ci xibaar yi mu yor. Kon mbokk yi, nu xerawlu aslëf nes tuuti, ñu dellu si yaatal dég-dég yi. Waa Papa Ndaw, mbaa jàmm nga am?
Sant Yàlla, alhamdulilah, Ousmane.
Waa Papa, buñ la nuyoo dalal la tey, li ñuy jëkk a laaj mooy otoraay déqee na gaaru Ndakaaru jëm gaaru Diamniadio ba àgg. Kon li may laaj mooy TER bi day moom inauguré nañ ko bisub démb bi.
Waaw Ousmane, TER bi di train express régional, di saxaar gi nga xamee ne bi courant moo koy dawal diggante Dakar ak Diamniadio, toll ci 36 kilomètre. Président Macky Sall daloo na ko démb ci altine ji, ginnaaw bi nga xamee ne bi nag njëkkoon nañu ko daloo ci weeru janvier ci atum 2019. Waaye bi yoon moom amul sikk ne saxaar gi commencé na daw. Président Macky Sall nag jàpp ne lii du lenn budul rek day wane ne Sénégal bëgg naa bokk ci réew yi nga xamee ne bi suqaliko nañu, te itamit ñu ngi doxal li nga xamee ne bi moo di wàllu progrès ak xam-xam ci xarala yu yees yi. Jàppal nag Ousmane ne TER bi dugal nañ ci lu toll ci 780 milliards ci suñuy koppar. Gis nañu nag ne guléet Sénégal daal di indi saxaar goo xamee ne bi moom moo ko amal ci coobare boppam, ginnaaw 136 at, ginnaaw bi nga xamee ne bi ci la ligne chemin de fer, maanaam saxaar njëkk am ci atum 1883, muy saxaar gi doon daw diggante Dakar ak Tëngéej. Président Macky Sall nag dafa jàpp ne faaw ñu dem bi ak dikk bi ñu mën ko yéwénal ci diiwaanu Dakar, ndax dañu jàpp ne booy xool diiwaanu Ndakaaru, bu ñu jëlee réew mi def ko 100 pàcc, Ndakaaru motul sax benn pàcc bi, ndax ñu ngi koy xayma ci 3%. Waaye nag booy xool foofe lu toll ci 3 millions doomu aadama yu teg genn wàll daanaka ñu ngi fay yeewoo. Mu gisit ne embouteillage bi li nga xam ne bi moom lay jural pertement ci réew mi toll na at mu jot daanaka lu jege 100 milliards ci suñuy koppar. Moom président Macky Sall nag jàpp ne bu ñu boolee TER bi ak autoroute à péage bi nga xam ne bi mot na 10 at ñu ngi koy jëfandikoo, yokk ci tamit li ñu naa BRT, muy bus yu gaaw yi, dem beeg dikk bi dana yéwén. Moom président jàpp nag ne danañu yokkit li ñuy wax ñetteelu phase u TER bi, ndax dañoo jàpp ne war naa mën a wéy ba aéroport international Blaise Diagne. Askan wi nag booy xool dañ cee xàjjalikoo, ndax bu dee ñenn ñi jàpp nañu ne TER bi lu baax la ci wàllu dem beeg dikk bi, dana wàññi embouteillage tamit, gis nañu ne rek war nañoo fexe ba yokk ko ndax mu yegg ba Thiès wala sax romb Thiès. Ñenn ñi jàpp nag ne njëg gi xaw naa seer, ndax 200 dërëm ci suñuy koppar la ñu jàpp ne moom mooy doon paas bi. Loolu nag cher na ci askan woo xam ne nii léeg-léeg ay jafe-jafe la ñuy dund. Ñenn ñi jàpp ne TER bi mën naa rey mbirum transport bi, rawatina lu jëm ci taximaan yi doon daw Dakar Tëngéej doon fayeeku paas 260. Ñu gis ne loolu dana wàññi seen koom, waaye am ñu ne déedéet, TER bi du yàqal taxi yi dara, ndax taxi yi bu boobaa it mën nañuy daw diggante gaaru Tëngéej jëm Bayaax, Kounoune ak Bambilor. Ñi nga xam ne bii nag ñoom la TER bi lor ndax seeni kër dañu ko dindi, ñoom ñu ngi wax naan fi mu nekk nii naam TER bi lu baax la, waaye nag seen jafe-jafe amalaguñu ko saafara. Mais nag ñu ngi am yaakaar ndax président Macky Sall nee na dana topp mbir mi ba ñëpp dal di jot li nga xam ne bii moom mooy seeni ndàmpaay ak parcelles yi nga xam ne bii moom la ñu leen di jox. Lu mën a am nag ngir ñam TER bi, jëwriñ ji ñu dénk mbirum dem beeg dikk bi nee na dugg saxaar te du paas moom ñaari ayubés yi dafay dal di am, waaye nag faaw nit ñi bindu, bu ko defee ñu mën a tukki ci TER bi. Président de la République nee na moom itamit léeg-léeg buy jam ñaajo, buy dem jam ñaajo dana jël TER bi, di sàkku tamit ci gouvernement bi ñu di ci dugg. Waaye nag jàppal ne Ousmane, TER bi moom nee nañu bëgg nañu bés bu jot lu toll ci 200 wala 150,000 ci doomu aadama danañ ci dugg, te saxaar yi dem beeg dikk bi dana toll ci 196. Air Sénégal mi ngi wax waxu jot avion bu bees ci wàllu dem beeg dikk bi ba tey, waaye nag foofu jafe-jafe lañ ci nemmeeku ndax jàpp nañu ne daal compagnie bi doxagul ni mu war a doxalee, day tardé te tamit day réeral bagage, Ousmane.
Day tardé, day réerali bagage. Am na itam loo xam ne li tardewul de réeralul ay bagage, waaye de pap day def ci réew mi ay bis gu nekk wala rek weer wu nekk rek nga dégg ci kenn ku këpp kees.
Waaw Ousmane, détournement yi day maanaam ñiy këpp kees moom mën nañoo jàpp ne léegi xewet la ci réew mi, ndax ñu ngi koy wax rek ci ayubés bi ñu génn. Poste luubal nañu fa milliard bu teg genn wàll, Loterie nationale bu Sénégal foofa it luubal nañ fa, Trésor public luubal nañ fa 4 milliards yu teg 500 million wala 600 million. Loolu nag Alioune Tine mi jiite Afrikajom Center jàpp na ne du lenn bu dul système bu nërmeelu ak itamit justice boo xam ne nii jaarul yoon, ñi waroon di saytoog di toppatoo li ñu liggéey wala liggéeyatuñu sax lenn. Alioune Tine nag tax muy laaj OFNAC lan la fiy jëriñ, wala Cour des comptes tey jii luy njëriñam, wala Inspection générale d'État ñi ñuy wax ci gàttal IGE, wala sax inspecteur yi nga xamee ne bii dañoo nekk ci yenn bërëb yi ngir di saytu, ana ñooñu lan lañu liggéey. Moom Alioune Tine nag jàpp ne tey jii booy xool ndey mbill gi du kenn budul président Macky Sall, ndax moom la ñu teg loolu ci loxoom, moo ko war di lijjanti. Mais nag jàppal Ousmane, suñu fàttalikoo ne président Macky Sall wax na fi ci 31 décembre daaw ne am na dossier yoo xam ne yi moom moo ci teg cooncoom ndax bañ ay jafe-jafe ci problème, dafay mel ni tey jii kon xëy na président bokk na ci ñi nga xam ne bi moo tax luubal bi am fi. Ñu ngi fàttaliku Seynabou Ndiaye Ndiakhate nekk njiitu OFNAC waxoon na fi ne, wala boog doon na fi laaj Serigne Bassirou Gueye jamono yi muy nekk procureur u Dakar, dossier yi nga xam ne bi moom la koy jébbal wala rapport yi lan la ciy def, parce que bari na lu mu teg ci taabalam te ba léegi dégguñu ci lenn loo xam ne ni juddu na ci. Alioune Tine di métit lu moom ci geneen wàll li nga xamee ne bi dañuy jël nit jox ko ndombo tànk yu bari, jàpp na ne loolu lu yàqu ci réew mi, loolu bokk na ci li koy yàq. Alioune Tine di fàttaliku nag ne ca jamonoy Senghor ak Abdou Diouf dañu doon tere koo xam ne nii day liggéey ci nafay réew mi muy yëngatu ci wàllu politique. Tax mu jàpp nag ne am na yenn poste yoo xam ne yi tey bu ñu ko bëggee dénk nit dañu waroon a def li ñu naan appel à candidature, maanaam laaj ku bëgg nit ñi joxe seen dossier, ñu daal di saytu dossier yi, xool ka ca gën ñu dénk ko mbir mi. Détournement yi nag Ousmane, këpp kees yi yematul sax ci public bi, maanaam alalu buur, dafa dem sax ci privé bi, ndax booy xool kenn koo xam ne nii dafay yëngatu wala boog superviseur la woon ci Free Money, dafa dal di këpp kees ca diiwaanu Pikine, ndax ñu ngi koy tuumaal ne jël na foofu lu toll ci 169. Dik teg na ko nag loxo, ndax moom dañu jàpp ne dafa luubal ci keesu ATPS bi nga xamee ne bi partenaire u Free la, ndax dafa def ñetti opération yoo xam ne yi benn bi 148 million la, bi ci topp 50 million kon Ak juróom-ñeent bi mujj di million bu teg 300,000. Alors ni nga xamee ne bi noonu la doon jaare, moo di moom ay luubal la doon def, am ñoo xam ne ni dañu ko ci jàppale. Lu mën a am, mbir mi féetee na boor. Ousmane, jàppal ne daal këpp kees yi moom mi ngi bëgg a jéggi dayo.
Këpp kees yi daal, Pape, mi ngi bëgg a jéggi ay dayo. Waaye lii jéggi dayo it mooy mbirum góor jigéen ñi, ndax fi mu nekk nii day député ya nekk ca Assemblée nationale te nu yaakaaroon ni dañuy wax ci loolu, am na ci ñuy dellu gannaaw.
Ousmane, mbirum góor jigéen mi day coow li tey jii la gën a bari, ndax xam nga am na benn proposition de loi boo xam ne ni Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo dem teg ko ci loxo ay député. Député ya nga xam ne bii ñoo defoonu say ne ñoo koy lijjanti, am na ñenn ñoo xam ne nii sax ñoom rocceekuwaat nañu. Waaye nag Benno Bokk Yaakaar la ñu dégg, muy mbootaayu député yi nga xamee ne bii ci président Macky Sall la ñu bootu, di wax naan ñoom loi boobu amul njariñ, dañu koy nërmeel wala dañu koy teg ci suuf, parce que coow la fi indi rek, te fekk na mbirum góor jigéen loi bi réglé na ko ci réew mi ba pare. Kaddu yooyu ñu ngi ko nangoo ci Aymérou Gningue mi nga xam ne bii mooy président kuréelu Benno Bokk Yaakaar bi foofu ci Assemblée nationale. Mame Matar Gueye bu ONG Jamra nag nee na moom li wóor moo di amul benn député boo xam ne nii mun nga gàntal proposition de loi boobu, ndax proposition de loi dafa am noo xam ne nii noonu lañ ko war a doxalee ba keroog muy yegg ci ndi ko wote wala déet. Rawatina bi nga xam ne bii nag am na député yu bokk Benno Bokk Yaakaar yoo xam ne ni Mame Matar Gueye mi ngi wax ne ñoom ànd nañ ci loi boobu nga xam ne ni dañu bëgg mu criminaliser ngóor jigéen, bokk ci ay Abdoulaye Wilane ak Aliou Souaré. Lu mën a am, Mame Matar Gueye nee na bu ñu demee ba yegg ci bés bi nga xam ne bi ci la ñu war a voter loi boobu, ñoom danañu ñëw Assemblée nationale ni nga xamee ne bi sart may na leen ko. Bu ko defee, bu boobaa ñu toog xool yan député ñoo cay ànd ak ñan ñoo koy contre. Bu ko defee ñu mun leen a reeteet ba réew mi yëpp wala àddina bi yëpp xam ne ñii kat lu ni mel la ñuy doxal, ndax dafa mel ni kon bu boobaa ñoom dañoo bëgg góor ak góor war a mën a sëy ci réew mi, mbaa jigéen ak jigéen mën a sëy, te mën naa dem ba sax xëy na maare day taali ëttu jumaa ju mag ji ci Dakar, góor jigéen yi nekk fa di def naka su dul noonu. Moom Matar Gueye jàpp na ne loolu duñu ko nangu. Donte nag Aïssata Tall Sall di jëwriñ ji ñu dénk mbirum bitim réew, ba ñuy wote budget ci Assemblée nationale, nee na mbirum góor jigéen leer na duñu ko mos a nangu ci réew mi, loolu amul sikk. Aymérou Gningue, njiitu groupe Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale, moom itamit mi ngi wax lu ni mel. Waaye Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom nee nañu duñ ci dellu ginnaaw, rawatina bi nga xamee ne bii xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp ñu ngi ci ànd ak ñoom. Tax nag waa Ànd Sàmm Jikko Yi ne ñoom faw ñu xar ci seen tànk tubéy yi, rawatina boo xamee ne bii rek Ousmane, tey jii ëttu yëglekaay yu bari ñu ngi wax naan am na ngóor soo xam ne wala saay-saay laay wax sax, benn maçon bu am lu toll ci 32 at, moom la ñu teg loxo, mujj ko jébbal parquet, ginnaaw boo xamee ne bii nee nañu dafa yëkkataan juróom benni gone yu góor yoo xam ne yi ñu ngi dëkk ca Zac Mbao. Foofee la maçon bi amoon ay chantier. Am na ci ku am 9 at, am na ci ku am 11 at, am na ci ku am 12 at. Te ñu ngi wax sax naan maçon boobu at yële ñu génn mosoon nañu ko jàpp ba yóbbu ko kaso ci jëf juni mel. Nee nañu nag am ñetti waajuru yeneen gone yi ñoom dañoo lànk ne duñu porter plainte. Xam naa ne kersa la ñuy dawal mbaa mbiru sutura, Ousmane.
Kersa la ñuy dawal wala mbirum sutura, xam naa loolu la. Mbas mi nag moom itam xam naa amul kersa, ndax danoo jàppoon ni day dellu gannaaw, waaye fi mu nekk day ëlëm nanu, Pap.
Waaw Ousmane, mbas mi day wax dëgg Yàlla nag mel na ni fan yi ñu génn moom wala fan yi ñu nekk mi ngi yokku ci réew mi, donte nag sant Yàlla bésub tey bi kenn ñàkku ci bakkanam, ndax booy xool ci 1039 test yi nga xam ne bii moom la ñu def, 47 ñoo ci dellu si di wone ne seeni borom dañu ànd ak woppi corona. Kenn ki xam nañu fu mu ko jëlee, xam nañu kon ku ko wàll. Kenn ki bitim réew la jógee, jaaree aéroport international Blaise Diagne bu Diass. 45 ñoom wàllante la ci biir askan wi, 39 Ñu ngi fekk baax ci diwaanu Ndakaaru, yeneen 6 yi fekk baax ci yeneen gox yi nekk ci réew mi, nekk diggante Thiès ak Kaolack. Ci bésub tey bii am na lu toll ci 256 nit ñoo xam ne ni ñu ngi moo xam kër docteur wala l'hôpital ñuy saytu seen wér-gu-yaram. Sant Yàlla amu ci kenn ku nekk Sowétas. Ni ma la ko waxee woon ci ndoorte li, amul kenn koo xam ne ni ñàkk na bakkanam diggante démb ak tey jëm ci woppi corona ji. Waaye nag fi mu nekk nii daal, jàppal ne kaay ñu ngi yokku ba tax na am na ñoo xam ne nii ñu ngi commencé am njàqare. Makkaanu jëwriñ ji ñu dénk mbirum wér-gu-yaram di sàkku ci askan wi ñuy dandante, di laal gel ak it di takk masque. Ñi ñàkku ci réew mi toll nañ ci million bu teg 352,000 yu toftalu 445. Fi mu nekk nii daal, Ousmane, jàppal nag ne am na ñoo xam ne ni ñoom ñu ngi xuural baat, ndax dañuy wax naan ci CTI la ñu nekk doon xeex lii di mbas mi, waaye koppar yi ñu leen ameloon joxuñu leen ko, ba tax ca diiwaanu Ziguinchor ñu doon xuural baat di def ay manifester. Ñi bokk ci nguur gi nag ñu ngi wax naan ay la yéwén, mbir mi taxu koo demee noonu, ndax ñi nekkoon ci CTI yëpp jox nañ leen seen xaalis. Te tamit ba mbir mi delloo ginnaaw la ñu indi soppi woon doxalin, jàpp ne ñi nga xamee ne bii wopp ji daf leen laal te ànduñu ak feebaru dëkkaale yi demee ni ki ay diabète, ay tension ak yeneen yi ni demee, ñooñu dañ leen bàyyi ci seen kër yi, ñu di leen di xool nag, di leen nemmeeku, ndax dañ leen di bàyyi xel. Ñeneen ñi ànd ak wopp dëkkaale yi, ñoom dong la ñu doon yóbbu ci CTI yi. Naam, koppar yi ba ñu koy fay dañu dem ba ci biir gis ne afa am ñuy dugal ci liste yi ñu rax ci te bokkuñ ci, ñooñu la ñu génne woon. Lu mën a am daal, jàpp nañ ne mbir mi jarul coow, danañu ko lijjanti ni nga xamee ne bi noonu la waree. Jëm ba tey ci mbir moomu, jàppal ne rek Ousmane, jëm bitim réew moom wopp ji mi ngi fay gën di bari, ndax booy xool réew mu mel ni France, ci benn fan rek danañ ci gis lu toll ci 100,000 doomu aadama yu mbas mi dal. Taxul nag gouvernement bi jàpp ne danañu delluwaat ci confinement, maanaam tëju. Fii ci Sénégal day li ñu gis ne jur na ko rek mooy jëm ci mbiru koom. Am na vol yu bari yoo xam ne dañu ko niile ba tax ñiy yëngatu ci wàllu tourisme ñu ngi commencé am njàqare, Ousmane.
Ñiy yëngu ci mbirum tourisme itam day ñu ngi tàmbalee am njàqare ci loolu, waaye du nu wéyal njàqare jooju, dañ lay bàyyi yow nga tënkal nu xibaar yi nga xam ni moom nga yor.
Ousmane, xabaar yi ci tënk, jàppal xabaar bu tiis, ndax fële ca diwaanu Pout bi ñu naan Pout Dange, foofee day bërki démb la ñu nemmeeku loo xam ne ni dafa am seen soxna su génn àddina. Ñu ne nag ci géwél la bokk, maanaam moom soxna soosu géwél la, waaye dañu wax ne dëkk boobee day cay maam ba léegi nee ñu géwél daawuñu ko suul foofee ca armel yi nga xam ne bii moo nekk ca dëkk ba. Xanaa kay dañu leen fàkkaloon foo xam ne ni toll na 7 kilomètre dëkk ba, foofee lañ doon yóbbu seeni néew. Kii nag ay bokkam ne moom foofee lañu koy denc, tax mbir mi nag indi coow. Sous-préfet ñëw na fa, gendarmerie ñëw na fa, ba tax daal ñu bari li ñuy métit lu mooy ak nan la ñu mën a demee ci réew mu mel ni Sénégal ci jamono yi ñu toll, ñuy sàkk naan géer ak géwél ak xawma ñeeñoog lan ak lan danañ ko denc fii ak du ñu ko denc fii. Suñu gisee ne am na ci réew mi armeel yoo xam ne ni jullit yi ak catholique yi ñoo koy bokk, jàpp nañu nag ne lii nguur gi war na ci jóg. Jàppal ne it Ousmane, xabaar yi ci tënk ba tey, maître Moussa Diop bi fi jiite woon Dakar Dem Dikk, waa Dakar Dem Dikk plainte nañu ko, ndax daal dañuy wax ne koppar ya nga xam ne bi moom la fayu bi muy jóge foofee, benn bi toll ci 30 million, beneen bi 9 million yu tegus lëf. Président conseil d'administration bi mi ngi wax naan moom signé wu leen loolu. Maître Moussa Diop nag li mu jàpp mooy li mu def amu ci lenn loo xam ne lii luubal la, nan topp ba xam fu muy mujj. Jeexalee Ousmane rek ak réew mi li nga xam ne bii moom léegi mënatuñoo toog te duñu fi wax waxu faux billet bi yoon. Teg nañ loxo kenn koo xam ne nii ca diwaanu Touba dafa doon jéem a dugal xaalis bu lewul, maanaam mbiru faux billet, dem ci kenn kuy def transfert argent doon fa jéem a déposer xaalis foofee daal. Ba ko xameen bi ndaw si moom mbir mi dafa xawoon na lënt ci moom, mu woo ku ko ci dimbali, ci la ci takk der yi dugal seen loxo, tax ñu mën a teg waa ji loxo.
Moom yóbbu nañ ko. Jeexale nag carrément, Ousmane, bi yoon ak xabaar bi moom naroon naa rëcc, muy benn waay joo xam ne nii dafa kalaame doomu nijaayam mbaa doomu bàjjanam, ndax nee na kooke da koo tam ndëmm. Loolee nag mi ngi amee ci dëkk bii di Fissel. Waa ji doomam bu am 20 at moo génn àddina ginnaaw 2 weer yu mu feebar. Ci ñetteelu fan bi nag mu ñëw di ko dajale mbooloo mi ñi di ko jàngal kaamil. Ci la benn doomu nijaayam wala doomu bàjjenam dikkee nag ne ko: "Yow, fii waruñu fee nekk di jàng kaamil ak def yëf, ndax sa doom ji bu dee dafa faatu, yow yaa ko dëmm." Lu mën a am nag, waa ji kalaame na, mbir maa nga tribunal. Nañu topp ba xam, Ousmane, lu tribunal di at.
Pape, ñu topp rek ba xam tribunal moom lu muy mujj a àtte. Nu ngi lay sant di lay gërëm. Noo ngi sant ceetaan mi ak déglukat yi, di leen ñaanal atum jàmm, di sàkku ci ñoom ñu ñaanal nu atum jàmm. Kon nag nu ngi lay tàggu fii rek yow ba beneen yoon.
Di la gërëm, di la sant, Ousmane, di la jox daje beneen yoon, incha Allah.
Lii nag, mbokk yi, lees fi amoon ci ay dég-dég te man leen koo jottali. Dame Babou, Papa Ndaw ak Ousmane Lo noo leen di tàggu fii, di leen fàttali it ngeen bañ a fàtte àgg ci seen chaîne YouTube African Time News ngir abonné ci, ndax bokk ak nun wépp waxtaan. Ajjuma ju nekk ak talaata ju nekk. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di tàggu ba beneen jàmm ak jàmm.